Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Sëriñ Seex Ndigal Fall ci doxiinu Baay Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baay Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Sam Fall. Ndigal tv.com, dara duutu leen ump ci doxiinu Baay Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, ñu ngi ànd ak yéen dëkk bi di Touba Ndof, nekk ci Xombol. Ñëw fi tey nag fas yéene ziyaare si Sëriñ Fallou Fall bu Touba Ndof, fas yéene amal ak moom ay jataay waxtaan rek jëm ci diine, rawatina nag ci weer wi ñu nekk di rajab, nga xam ni tey di ajjuma bu mujj ci rajab, ñu ñëw nag di ziyaare si Serigne Fallou Fall, fas yéene amal ak moom ay jataay waxtaan. Kon ñu ànd ak yéen fii ci Touba Ndof, nekk ci Xombol, mu tombeek ajjuma nag 25 weeru février 2022.
أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شعر وسنا. أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شعر وسنا. خاطبته في البر والبحر وفي السر والجهر مع الهادي الوفي.
Kum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu yéen mbokki Ndigal TV. Maa ngi nuyu itam képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog nun te di nu déglu. Maa ngi nuyu it mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew. Yéen nag seen télévision bi dafa am solo lool, parce que ndigal moom dafa am solo, surtout nag ci taalibe yi. Sëriñ Tuuba dafay wax ne: laa tafaalu shay'an bi xayri idnin fal idnu shartun li qabuli sha'ni. Bu leen def dara lu àndul ak ndigal. Ndigal charte la ngir ñu nangul la. Ci man jataay bi awma sañ-sañub gàntu. Ngeen ñëw nag tey ci àjjuma ci weeru rajab, ni nga ko waxe, muy weer wu màgg. Ku tudde bu yàgg rajabul fard, ndax dafa wéet. Li ko waral mooy dafa am lu ñuy tudde ashhurul xorom ci biir lislaam, mooy ay weer yoo xam ne dañu am worma lool, ba nga xam ne xeex sax duñu ko ci def. Julli yi bu ñuy xeex ba weer yooyu ñëw, dañuy taxawal xeex ba. Ñetti weer yi nag ñoo sësaloo, mooy diggiw tabaski ak tabaski ak tamxarit, mooy ñetti weer yi. Bu ko defee nag rajab moom ñëw doon weer wu wéet, nekk ci diggante ndey koor ak wala maamu koor ak baraxlu. Rajab nag loolu suñu boroom dogal mu bokk ci shahrul xorom yi, dafa tax mu màgg. Julli yi di ko warmaal. La jëkk julli yi sax daanañ ko tudde shahru mudar, ndax ñooñu dañu nekkoon giir gu ko daan màggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ku ci woor ñetti fan am nga jaamu Yàlla ak 90 at. Kon nag weer wu màgg la, waaye dafa am lu ci xew itam, muy al isra wal mi'raj, maanaa rañaan gu Yàlla rañaana yonent bi ak yëkkati gu mu ko yëkkati mu dem wuyu ji ko ca kaw. Rañaan gi nga xam ne moom la Yàlla rañaana yonent bi, jële ko Makkatal Muharrama yóbbu ko Baytul Muqaddas, loolu dafa nekk kawteef gu rëy, nekk mujiza bu am solo ci mujizaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mujiza nag mooy kawteef gu xam ne Yàlla daf ko defal ab yonent, parce que Yàlla bu yónnee ab yonent, il faut yonent bi ànd ak loo xam ne Niti ordinaire yi ànduñoo ak moom ngir ñi mu ko yónni man ko gëm. Baytul muqaddas nag gis nañu fi mu ne ni mu soree ak Màkka, nga xam ne ay weer la ko nit di dox ci doxub gëléem, waaye ci genn guddi rek Yàlla wax Jibril ne ko demal Màkka nga wax Muhammad ne ko na ñëw wuyu si ma, te na nga ko yóbbu ba baytul muqaddas. Moo tax bi nu Alquran di nettali mbir moomu, mu ne subhaana lazi ashra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Gis nga Yàlla aaya bi fi mu ko tàmbalee mooy dafa soril boppam lépp lu yeyul ci moom. Subhaana lazi ashra. Mu ne Yàlla moomu nag moo riñaane yonent bi. Yonent bi defalu ko boppam, Jibril defalu ko ko, waaye Yàlla moo ko ko defal. Gis nga yonent bi foofu tuddewu ko Muhammad bi mu tudd, tuddewu ko rasul bi mu ko yónni, waaye daf ko tudde tur wu gën a mag ci tur yi, mooy abd, bi abdihi. Mooy Yàllaa ko moom, nangul ko ak njaamam, mu doon jaamu bi Yàlla. Moo tax mu bàyyi ko ba mu tëdd, defe ne nelaw a jot, mu yebal malaakikaam ne ko demal ne ko na ñëw wuyu si ma. Laylan guddi la itam. Mu bëgg mu leer, mu ne mi ngi ko jëlee minal masjid al haram la ko jëlee, muy Makkatal mukarrama ca Kaaba ga, andi ko ba baytul muqaddas. Loolu kawteef la. Kon doxub ay weer ba yonent bi dox na ko ci genn guddi, nit ñaa ngi tëdd ci seeni lal, moom Yàlla yebal na Jibril boole ko ak Alburaaq, mu ñëw woo ko, mu ñëw ci Kaaba gi, mu ne ko kay wuyu sa borom. Bi mu dikkee itam ca baytul muqaddas, boroom xam-xam yi wax nañ ne jiite na fa yonent yi yépp nag, tàmbale ca Aadama ba ëgsi ci Isa, ñoom ñépp dajaloo nañu fa, mu jiite leen. Kon loolu cérémonie bu am solo la, cérémonie boo xam ne sangu bindeef yi moo jiite, ñu mu jiite yonent yi. Gis nga Yàlla farataalagul julli de, parce que yonent bi àggagul ci moom, waaye julli nañu fa kon ñaari rakka. Moom kon yonent bi balaa muy jiite bindeef yi julli, dafa jëkk a jiite yonent yi julli, door a dem wuyu ji boroomam. Am na ay kiimaan yu bari yu fa xew yoo xam ne xajul ci waxtaanu benn jataay. Ba mu jullee ba noppi saafonte ak ñoom, bi cérémonie bi jeexee, Jibril dana niib ci loxo bi ne ko nag kaay ñu dem nga wuyu ji sa boroom. Bëtt na juróom-ñaari asamaan, waaye gis nga yonent bi asamaan su mu ci dem dafay fëgg tàggoo. Yonent ba mu fa fekk daf koy laaj yow la kan. Gis nga moo leen jiite ci suuf, mu dem di yéeg ca asamaan, fekk na leen ca asamaan, waaye bi mu jëkkee fëgg ci Aadama la yem. Aadama ne ko kooku kan la? Gis nga neewu ko mën a de yem ci, da ko ne man la Muhammad, di jaamub Yàlla, di ndawal Yàlla. Yàlla kon foofu mi ngi jàngal julli yi lu xam ne julli yi war nañ ci bàyyi xel. Booy dugg ci néeg boo moomul, war nga tàggu boroom néeg ba. Boroom néeg ba it warut a jekki-jekki ubbil la, waaye war na gëstu ba xam yow mi tàggoo yow la kan. Moo tax Aadama ne ko kooku kan la? Yow it waroon na ko mën a, ndax mën a rek yam ci day yokkub laaj, mën a mu ne man man, waaye daf ko wax ne ko man la Muhammad, jaamu bi Yàlla tey ndawal Yàlla. Aadama dal di sabbal suñu boroom, ubbil ko, daal di koy tagg. Am na yum fa gis yu bari, mu daldi yéegaat nag dem ca asamaan sa ca des. Soosa it li mu def ci si soosa loola la ca def.
Juróom-ñaari asamaan yépp loola la ca def. Gis na nag foofu ay kawteef yoo xam ne dalal na xelam, yoo xam ne dolli na ko mu gën a ragal Yàlla, yoo xam ne dolli na ko mu gën a gëm Yàlla. Gis nga, wax naa ko léegi ci jumaa ji, dafa am solo lool isra boobu, parce que dafa fekk yonent bi mu nekk ci ay jafe-jafe. Ki ko doon yar, doon ko wéttali, faatu na. Yonent waa Màkka embargo nañ ko, grève nañu ko. Waa Saqif yuuxu nañu ko, boole ko seen kalbu yi ak seeni dof ak gone yu réew ya. Mu nekk ci Màkka nag wéet, jàq. Yàlla nag defal ko loo xam ne mësu ko defal kenn, mooy defal ko cérémonie boo xam ne yonent yi ñoo teew, mu jiite leen. Bu la ay niti ordinaire di embargo, nga dem jiite yonent Yàlla yi, sa xel dana dal. Yàlla yemul foofu, waaye mu jële ko ci suuf si nga xam ne fi la nit ñiy dundee, te Yàlla ku mu mas a yónni dafa yebal Jibril ci yow. Muusa rek la doon waxal. Moom nag mu ne ko: "Kaay wuyu ma ca kaw." Mu dem wuyu ji ko. Jibril yéeg ak moom juróom-ñeenti raf-raf yi, taxaw ne ko: "Wa ma minna illa lahu maqaamun maalum." Nun malaayika yi Yàlla bind, amul kenn ci nun lu dul am nga place boo xam ne xam nga ne mënoo ko passé, man fii lay yem. Mu daldi yéeg nag ci leeru Yàlla, dem wuyu ji Yàlla. Gis nga foofu suñu boroom mu ne: "Maa ko rañaane, maa ko yéegal." Lu tax? Li nuriyahu min ayatina al kubra, pour ma wan ko sama kawteef yi gën a mag. Bu doon ayatullah al kabira, dañuy wax ne yu mag la, waaye kubra yi gën a mag la ko Yàlla won foofu, ay kawteef yoo xam ne nekkul ci suuf. Waaye lu mën di xew daal, dem na fa, summa dana fata dalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Dem na ba sës ci boroomam, boroomam wax ak moom, boroomam farataal ci moom julli aku xeetam. Gis nga Yàlla fonk gi mu fonk julli, moo tax farataalewu ko ci kaw suuf. Moo tax bi mu koy farataal it, digganteem ak yonent bi amul intermédiaire, parce que Jibril mooy ndawam li muy yebal ci yonent yi yépp, moom la yebal, moom la daan yebal ci moom itam. Mais ba mu demee foofa, fa awxa ila abdihi ma awxa, wax na ko la mu ko wax, loola moom moom a ko xam. La mu ko ca wax ne ko jottali ko moo di julli, loola jottali na ko. Kiimaani Yàlla yi it, la nga xam ne wax na ko ci ne ko nettali ko, nettali ko, nettali nanu ko. Loolu moo tax rajab am solo lool. Loolu moo mi ngi amoon ci guddi 27 fan ci weeru rajab bii. Moo tax nun nag murit yi ak julli yi nuy màggal weer wi, di ko wormaal, di ci woor itam lu baree bari. Nun taalibe murit yi nag noo am ci kawteef, am ci lu rëy it, ndax Yàlla dafa jël guddi googu, mu jël Seex Muhammadul Fadal, sama turandoo, daa di ko ci wàcce, mu gane ci àdduna. Moo tax sëñ Fàllu daana wax ne guddi gi yonent bi ne lay jëm ca kaw rek laa ne cëpp ci suuf. Moom itam nag ñu di ko ci fàttaliku, di ko ci màggal, ndax fàttaliku ku baax dana yokk ak mbaax, màggal ku baax itam dana yokk ak mbaax. Kon loolu sens la bu xam ne nun dañu ko am ci murid yi, nun murid yi dañ ko am ci guddi gi. Cheikh Mouhamadul Fadal mi xalifa Sëriñ Tuuba ba mu ñaareel, ci guddi gi la feeñ. Guddi gi nag li ci nekk ci yiw lépp wax naa ko, mënee su ko waxtaane ci waxtaan wu demee nii, waaye loolu daal lu ñu ci mën a leeral la. Rajab moom doy na ko sëkk li yonent bi wax ne ku ci woor 3 fan am nga jaamu Yàlla ak 9 at, te julli yi li ciy dund lu ëpp 9 at, 90 at bariwul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Rek ñaar yooyu suñu borom yi ci la bokk. Weeru yiw la moom itam, Fukki fan yi ak juróom ci la li ñuy tudde taxwiilul qibla amoon. Xam nga nun julli yi, bi Yàlla yebalee Sayduna Muhammad, def Isra wal Miraaj, farataal ci moom julli, noo ngi doon julli di jublu Baytul Muqaddas. Gis nga nag lislaam, yonent bi naka jekk bëggul nu niroo ak chrétien yi, bëggul a niroo it moom ak chrétien yi. Doonte nun nag laa nu farriqu bayna ahadin min rusulihi, xàjjale wunu yonent, yonent yépp la nu gëm. Waaye yonent bi li muy julli di jublu Baytul Muqaddas lépp, xel maa ngi ci su ma amoon feneen fu ma jublu. Ci weeru nisfu Saabaan nag, ci 15 fan yi la Yàlla wax Jibril ne ko: demal nga wax Muhammad ne ko gis naa muy wiir wiiri rek, ne ko léegi nag jox naa ko ordre, bu ñuy julli nañu julli jublu Baytul Muharram, nañu julli jublu ci Kaaba gi. Yonent bi dal di wëlbatiku rek ci masjidul qiblatayni, dal di jublu Màkka. Moo tax ba tey boo demee Madina, da nga fa fekk jàkka joo xam ne ñaari minbar la am. Am na minbar bu jublu Baytul Muqaddas, am na minbar bu jublu ci Kaabatul Musharrafa. Kon ngëneel loolu julli yi ñi ngi ko am ci biir weeru baraxlu. Yàlla ne nu fu ngeen mën a tee nekk, jublu leen xibla. Su ngeen noppee ci julli gi nag, fu ngeen mën a jublu Yàlla nga fa. Ngëneel loolu Yàlla mi ngi nu ko baaxee ci weeru nisfu, ci weeru baraxlu, ci nisfu Saabaan. Moo tax ulamaa u tasawuf dañuy santaane ku woor bis boobu. Moo tax Darul Mu'ti di genn kër ci këru murid yi, ñoom it bis boobu la ñuy màggal, mu nekk bis bu mag. Waaye bu loolu jeexee, weeru koor wi nga xam ne mooy sangub weer yi, moom it ci nisfu Saabaan la ñuy tàmbali di ko waajal ngir gàttandu ko. Moo tax ci njëlbéenug Saabaan, li tàmbalee ci benn fan bi ba ci 15 fan yi, nit Yàlla yi bari nañu lool lu ñu ciy woor. Ñiy fay bor yi it ci foofu la ñuy jeexale seen pay. Parce que boo amee borub weeru koor, toog ba 15 fan ci baraxlu jàll, da nga fay bor bi, waaye dinañ la alamaan, mooy di nga lele. Kon teeru gi ñuy teeru weeru koor di gan gu màgg googu, moom it ci baraxlu lañu koy defee. Muy lu rëy ci jullit yi, di lu màgg ci jullit yi. Ñu xam ne fekki fan suñu Boroom dina tënk seytaane, dana ko yeew, dana ko ceene, dana ko yóbbu ca géej ga. Jullit yi dinañu libre, mën a yeesal seen pas-pas, mën a yokk seen ngëm, xaar weeru koor wi, jéggulu seeni bàkkaar ba bu weeru koor wi dikkee ñu jooxal ko na mu gën a rafete. Nun jullit yi nag, Yàlla daf noo baaxee at mi daanaka weer wu nekk rek am na ca lu nu mën a topp, lu nu mën a sukkandiku ba am ca yiw. Loolu nag yërmande ju Yàlla am ci nun moo ko waral, fonk gu mu fonk suñu yonent moo ko waral, baax gu mu baax moom suñu Boroom moo ko waral, ndax moom dara waru ko. Ni mu nu amale ba nu amut, bu ko neexoon du nu amal. Bi mu nu amalee itam, bu ko neexoon nu nekk baynal fatratayn, maanaam bañ a wooteeg Yàlla, bañ a agsi ci ñun. Waaye dafa tànn yonent bi gën ci yonent yi, mu nekk suñu yonent. Mu ne nu nag: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Yéen itam nag, yéenay xeet wi gën nga xam ne ci biir nit ñi lañu leen tànne, yéenay ñi ci gën. Moo tax nun jullit yi war na noo sant Yàlla bu baax te am jom. Am jom mooy bu la sa kilifa defalee lu mu defalul kenn, nga war a farlu it ba ni mu la wax ne yoway ngën ji xeet, nga war a farlu it ba nekk ngën ji nit yow mi ci bokk.
Loola nag li koy waral mooy ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Da ngeen di digle lu baax, di tere lu bon. Lu baax nag lépp a ngi ci biir li ñuy wax, li ñuy jëf, jikko, li ñuy xalaat. Lu bon nit lépp a ngi ci biir li ñuy wax, li ñuy jëf, li ñuy fas di ko xalaat. Xam nga nag, bu fekkee yow yaa ngi digle lu baax, daa war a fekk nga nekk ci lu baax. Bu fekkee yaa ngi tere safaan ba, daa war a fekk nga bàyyi safaan ba. Moo tax julli yi ñoom dañu war a nekk ci lu baax ba noppi di ko digle, dañu war a génn ci ab safaan ba noppi di ko tere. Benn jullit bu nekk bu melee noonu, kon ñoom mboolem jullit yi dañuy dal di mel na leen Yàlla wax, te mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigal tv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Sëriñ Seex Ndigal Fall ci doxiinu Baay Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baay Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara duutu leen ump ci doxiinu Baay Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Illallah Sharafa.